Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Dellu si waat nañu di leen nuyu, di leen siyaara, di leen ndokkeel ci bés bu màgg bii nga xam ne sunu borom tabaraka wa taala may nañu nu teewewaat ko ren fii ci Touba Daarul Minan, ni nu ko baaxoo defee ci ndigalul Sëriñ Mouhamadul Muntaxa Mbàkke moom Cheikh Mouhamadul Bachir, xalif général des Mourides. Yàlla na fi yàgg lool te wér, te sunu borom kàttanal ko ba mu àggale yéeneem ci lislaam ak ñoom lislaam, te àggale yéene taalibe yi ci moom. Du ko def ci teewaayu Sëriñ Mouhamadou Abdoulahi Mbacke moom Sëriñ Moustapha Bassirou, imaami ratib Touba Daarul Minan, ànd ko ak bokk yim ko baaxoo àndal yëpp, muy julli korité 2018 fii ci Touba Daarul Minan. Sëriñ Modou Abdoulahi Mbacke, xam ngeen ne saa yu waxtu wi jotee dana génn ci ndigalul sëriñ bi, ànd ak kilifa yim baaxoo àndal, jooxe julli korite gi fii ci Touba Daarul Minan. Bi nga xamee ne 9 waxtu tegal na tuuti la kilifa yi tàmbalee ñëw ni ñu ko baaxoo defee. Loolu nag, bi nga xamee ne bokk yi teew nañu ba waxtu wi jot, sëñ bi ñëw na, sëñ Modou Abdoulaye julli ñaari rakka yi ni ñu ko baaxoo defee, jàng xutba bi ci arab. Bi mu noppee itam nag, am na ay kaddu wolof yoo xam ne tënk na ko ci ak gàttal, waaye mooy ay kaddu yu yaatu yoo xam ne da koo tàmbalee ci ndokkeel bokki jullit yi nga xam ne ñoom la seqal jullit gi, sant sunu boroom ci may gi nu may nu teewaat fi, ñaan itam nag sunu boroom nangul nu sunu jëf. Gannaaw loolu itam nag, waxaas ñaaxaat na bokki taalibe yi, soññ leen ci ni nu taxawee woon ci weeru koor wi, nu wéyal ko ci at mi, te xam ne ni ko Yàlla bëgg ci diglee ci weeru koor wi, ni la ko diglee ci weer yëpp. Kon nu góorgóorlu gën koo wéyal loolu te def ci jom ak yitte. Ñaan itam nawet bi sunu borom tabaraka wa taala barkeel ko. Loo déglu kàddu yi nga xam ne moo bàyyi ko ci Sëriñ Mouhamadou Abdoulahi Mbacke moom si Moustapha Bassirou imam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noo ngi nuyu bokki jullit yëpp, di leen ziar, di leen balaax, leen ndokkeel ci bis bii, ndokkeel sunu bopp, ndokkeel bokki jullit yëpp, di sant sunu borom bu baax a baax ci may gim nu ko may nu dugg ci weer wi, weeru koor wi ak jàmm, génn ko ak jàmm. Li nu ci sunu borom tawfeexal ci ay jaamu Yàlla ak i jëf yu baax, mu tawfeexal na ko ci. Ñu ñaan sunu borom nangul na ko, nangul ko suñu bokki jullit ñëpp, te dafa saa rek muy ay yërmande ci mboolem àddina. Di dénk suñu bopp, di leen dénk itam rek mboolem li nga xam ne dund nañ ko ci weeru koor wi ci ay jaamu Yàlla ak i tàggatu ci muñ ci jaamu Yàlla, di ko déglu ci ay ci wax ju baax yu ñuy déglu ak ay conférence yeeg waxtaan yeeg lay biir yépp, lépp matale na. Nu ngi ñaan suñu borom defal nu dégg ak topp, te lii des ci at mi itam rek mu taw mu mottali tawfeexam ci nun. Leen tàmmee ci weeru koor wi ci jaamu Yàlla ak muñ ca rek, nu wéyal ko. Te day ñaan suñu borom dimbale nu, defal nu yërmande suñ kilifa yi nag suñ kanam itam, rawatina xalifa général des mourides Cheikh Mouhamadou Mountakha, suñu borom bàyyi ko ci suñ kanam, te dolli ko wér, dolli ko kattan, dolli ko tal, ba naal lépp ci lislaam ak yoonu Sëñ Tuubaa, suñu borom may ko mu mottali ko ci sagom te nandu ko moom du ko ak jullit ñëpp rek. Jërë ngeen jëf, noo ngi sant bu baax a baax a baax. Tey ñaan itam nawet bi nu jëm itam rek, lépp ci mbooloo mi, ci seen yëngu ci mbay mi lu ëppee, ñaan rek suñu borom ak mu ñëw ci jàmm rek, te dañ doon yar nawet bu yërmande, nawet barkeel, te murloo lépp. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.
Jëf mbokk yi, kon dégg ngeen kàddu yooyu moo bàyyi ko ci sëñ Modou Abdoulahi Mbacke. Noo ngi ñaan suñu borom defal nu dégg ak topp ci barke Serigne Touba. Comme taalibi Omar Kane Balla Aïssa, yàlla na ko teewaat déwén ci barke Serigne Touba. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.